Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxoo woon a def ak defeek yéen, di waxtaan ci doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fan yi nu weesu nu waxtaanoon ci la ñuy tuddee sulhul Xudaybiya. Tey jii nu ñëw ngir waxtaan ci li ñuy tuddee xaswatu fatxi Makka. Fatxu Makka mooy fatxu gi gën a mage, mooy fatxu gi nga xam ni ci la Yàlla terale diineem, yëkkati ci martaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuréelam. Mooy fatxu gi nga xam ni ci la Yàlla xettlee dëkkam boobu te mooy Makka, xettali ci kaabaam goog yi nga xam ni mooy xiblab jullit yépp. Ci fatxu googu yi ci la ko xettlee ci loxo yéefar yi. Mooy fatxu gi nga xam ni waa suuf bég nañu ci, waa asamaan bég ci. Mooy fatxu gi nga xam ne gannaawam ci la nit ñépp dugge ci diine Yàlla, doon di def ay mbooloo di dugg si. Mooy fatxu gi nga xam ne ginnaaw bu mu jàllee ci la suuf sépp leer ak diine, leer ci turu Yàlla, leer ci ak jaamu Yàlla. La ko sabab nag, xam ngeen ni wax fan yi ñu weesu doon waxtaan ci sulhul Hudaybiya, waxoon nañ ca ni bokkoon ne ca tomb ya ñu tomboon gannaaw buñ gàllankoore yonente bi, mayuñu ko mu àgg ca Kaaba ga. Bokk na ca tomb ya, dañ ko wax ni ko képp koo xam ne nag bëgg naa dugg ci sa biir kaaraange ci ñi bokkul ci waa Xuraysin, mayees na ko ko. Naka noonu ko bëgg a dugg ci kaaraange Xuraysin ci ñi dul waa Xuraysin, ba tey mayees na ko ko. Ci noonu ci la xabilatu Xusaa, giiru Xusaa, dugge ci biir kaaraange yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàppalanteeg moom ci buy neex ak buy naqari. Xabilatu Bakar ñoom dugg ci biir kaaraange yi Xuraysin, di ànd ak ñoom ci buy neex ak buy naqari. Te xam ngeen ni ñaari xabila yooyu dañoo doonoon ñoo xam ni ak mbañante gu xóot dafa nekkoon ci seen diggante. Ñu daan xeex di rayante diir bu yàgg. Bi loolu amee nag, ba kóllëre googu dox diggante Xuraysin ak Islaam, ba xabilatu Xusaa dugg ci biir kaaraange yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ca déwén sa rek la arab yi daje ci kaaba gi, te niñ ko baaxoon a defee mooy fu ne rek ak giir dana fa jóge di ñëw di aj ci kaaba gi, sampoon fa seeni xiram, di ko jaamu, di ko ñaan. Ca déwén sa ñu waaj ngir jëm si foofu yi, waaye xabilatu Bani Bakar bi mu gisee Xusaa ci béréb bu ñuy wax Alwatiir, mu occasionné ci ni mbooleem ñi ñu ma rayaloon tey jii dinaa ko fayu. Jékki-jékki rek génne seeni jaasi, fekk seen kilifa di ko ñuy wax Nawfal ad-Dayli, moo bocc ci jaaseem rek dal di ànd ak Banu Bakar, ñu dal ci kaw Bani Xusaa, di leen rey rey gu metti. Waa Qurayshin dal di occasionné ci lëndëm gi, ñoom itam dal di ñëw jàppale Bani Bakar ci rey googu ñu rey giiru Xusaa. Ñu di leen topp di rey bañ dugg ci biir xaram bi, am ci ñu wéeru ci ridoy kaaba gi, jàpp ci ngir làqutu, waaye teewul rek ñoom Seenu kéefar daanaka ak kéefar du nangu mukk worma ju dëggu ci seeni xol. Ba tax na bi mu àggee ci biir, bi ñu toppee Bani Xusaa ba ñu àgg ci biir Kaaba gi làqatu ca, ñu bari dañoo wax Nawfalu Dayli yi ni ko: yaa Nawfal, alxaram alxaram, ilahaka ilahak, ni ko moytul xaram bi, fàttalikul sa borom, yaa ngi dugg ci biir Kaaba gi te fii kenn daw fi rey nit. Waaye ana lu mu tontu? Mook ñi mu àndal ci waa Qurayshin dañoo wax ni laa ilaha lahul yawma, tey jii am yàlla amut. Mooy Banu Bakar amuñu am yàlla tey. Di leen rey rey gu ñaaw a ñaaw ci wetu néeg boobu nga xam dañu ko daan warmaal naka jekk. Waaye loolu nag mooy ak kéefar. Ak kéefar moom li muy tekki mooy worma ju mu la wax ni la warmaal naa ko it, ay wax la rek, waaye mënuñu ko dëggal. Ci noonu yi ci la ku ñuy wax Amr ibnu Salim al-Xusaa'i daal di gaaw dem Madina seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee, mi ngi ko fekk ci jàkka ji, mu toog ci biir saxaaba yi, mu daal di yëkkati xasida gi di sàkku xettali ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa rabbi inni naashidun muhammada xilfa abina wa abi xil atlada qad kuntumu wuldan wa kunna walida summa taaslamna walam nanzi yada fansur hadaaka allahu nasran uyida wad'u ibadallahi yatu madada fihim rasulullahi qad tajarrada abyada misla albadri yasmu suuda in siima xasfan wajhuhu tarabbada fi faylaqin kalbaxri yajri musbida inna qurayshan axlafuuka almawcida wa naqaduu miisaaqaka almuakkada wa jacaluu lii fi kudaa'in russada wa zacamuu an lastu adcu axada wa hum adallu wa aqallu cadada hum bayyatuuna bilwatiiri xujjada wa qataluuna rukkaan wa sujjada. Bi mu taree bayit yi te mooy: Yàlla, maa ngi jafandu ci yow di woo Muhammad mi amoon kóllëre ak sunuy baay. Daal ni yonente bi da ngeen a nekkoon ay doom, nu doon seeni way jur. Te loolu ni ngi ci jubloo junju ni ndeye Abdu Manaaf, te mooy Xabi di soxna Xusa yi ci Bani Xusaa la bokk. Moo tax mu ne ko xat kuntumoo wuldan wa kunna walida summata aslam na walam nan si ayada. Léegi nag jébbalu nanu te nocci wunu sunuy loxo. Maa ngi sàkku ci yow ndimbal lu dëgër, na nga woo jaami yàlla yi ñu ñëw ak doole jàppale sunu. Wax ko ba ni ko nag waa Quraysh na nga xam ne kóllëre ga ñu seqoon ak yow firi nañu ko, te fekk nañu ñuy rukkoo ak di sujjóot, ñu rey nu rey gu metti, fanaane nu rey ca fa ñuy wax watiir. Waaye ana lu yonente bi tontu bi mu waxee ba noppi? Bi mu daanelee rek, yonente bi dane ko: nu sirta yaa Amr ibn Salim, dimbaleef na la yow Amr ibn Salim. Daal di jóg ca saase laxasaay. Yonente bi nag dafa baaxoo woon ñaare fu mu masaan di bëgg a dem du dëgg wane dëgg dëgg fa mu jëm. Mu daal di jóg rek dajale Abu Bakar ak Omar ak ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi, ni leen damaa jëm ci ab xare, waaye nag xamuñu fan la. La yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaje. Waaye Abu Sufyaan, banu waa Qurayshin xam nañu def nañ lexor, xam nañu ni kóllëre gi ñu seqoon ak yonente bi firi nañu ko. Bi ñu waxtaanee, dañoo daldi yabal Abu Sufyaan ngir mu ñëw yeesal si kóllëre gi ak gën koo dëgëraatal. Ba ñu waxtaanee ba noppi rek, yonente bi mu mel ni yàlla daf ko wax yu, ndax dafa daal ni li ma leer di mooy balaa yàgg da ngeen fi gis Abu Sufyaan mu ñëw ni day yeesal si kóllëre gi, waaye nag maa ngi leen di xaar. Mu demee noonu ni mu ko waxee. Ba ñu waxtaanee ab diir la Abu Sufyaan ne jaseet. Ba mu ñëwee it, mi ngi jaar ci kër doomam ji ñuy wax Ummu Habiba, ndax yonente bi moo ko yoroon, soxna si yonente bi loon. Bi mu ñëwee ci nekk Ummu Habiba, daal di jawali laltaay bi ñu lalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg caa toog. Soxna sil daal di lem der bi, daal di koy taxañ, te doomam la moom Abi Sufyaan, waaye nag ngëm leerug ngëm moo nekk ci xolam. Bi mu taxañee der bi yonente bi daan toog te Abu Sufyaan bëgg cee toog, Abu Sufyaan ni ko: waaw, ndax Waaw, maag laltaay bii nga lalle, ku la ci gënal? Maa gën laltaay bi wala laltaay bee ko gën? Laltaay bee ma gën. Ummu Habiba ni ko lii laltaayu yonente bi la, te yow ab yéefar nga bu sobew. Mu ni ko cëy, xam naa ne lu bon dal na la sama gannaaw de. Loolu rek la ko daal di tontu, lu bon dal na la sama gannaaw. Daal fay jóge dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu demee ci yonente bi wax ak moom, waaye yonente bi nangu ko tontu. Mu jóge fa dem ci Abu Bakar wax ak moom, ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu yeesalaat kóllëre gi doxoon suñu diggante. Abu Bakar ni ko xalaatuma ko, du man maay dem di wax ak yonente bi ci loolu. Mu dem ci Omar ibn Xataab ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu mën a yeesal kóllëre gi. Omar ni ko man maay dem di leen tinul ci yonente bi, yéen yéefar yi, su ma amutoon lu dul fepp suuf bu ma xeex ak yéen, dinaa ko xeex ak yéen. Mu dem ci Ali ibn Abi Talib, booba Fatima nga fa, Xasan di toll ci gone ko tuuti di raam nekk seen kanam. Mu ne ko yow Ali, yow de yaa ma fi gën a jege ci mbokk, dama am itte ju ma andi nag te bëgguma dellu mukk ci ni ma dikke woon di sooy, dama bëgg nga tinul ma Muhammad mu nangul nu yeesalaat kóllëre gi. Ali ni ko ay gore, yonente bi te da nga xam ne dogu na ci mbir moo xam ne kenn mënu ca wax ak moom jamono biñ toll. Mu gestu Fatima ni ko ndax doo digal sa doom ji mu xett li nu, mu doon ak xett li ci diggante nit ñi, bu boobaa dana doon sangu ba arab yi ba addunay tukki. Mu ne ko sama doom ji agul foofu, agul ci martaba boobu, tey yonente bi da nga xam ne lii mu nekk kenn mënu cee wax ak moom. Ba fi nag suuf si xat lool ci Abu Sufyaan, mu amuk jaaxle. Yaa nag jaaxle daal ne Ali lu ci pexe? Ali ni ko ah, xawma lu ci pexe, lu wees demal ci biir mbooloo ma ngeen leen, yéen mbooloo mi maa ngi sàkku seenu xett li, ngeen xett li ma. Léegi mu daal di def noonu, waaye kenn waxu ko dara, kenn neewu ko waaw, kenn neewu ko déet. Mu daal di dem ci waa Quraysh, ñu ne ko lu xew? Mun leen wax naa maag Muhammad ci mbir mi, waaye tontuwuma. Ba fi nag suuf si xat lool ci Abu Sufyaan, mu amuk jaaxle. Yaa nag jaaxle daal ne Ali lu ci pexe? Ali ni ko ah, xawma lu ci pexe, lu wees demal ci biir mbooloo ma ngeen leen, yéen mbooloo mi maa ngi sàkku seenu xett li, ngeen xett li ma. Léegi mu daal di def noonu, waaye kenn waxu ko dara, kenn neewu ko waaw, kenn neewu ko déet. Mu daal di dem ci waa Quraysh, ñu ne ko lu xew? Mun leen wax naa maag Muhammad ci mbir mi, waaye tontuwuma. Dem naa ci Ibnu Abi Quhaafa te mooy Abu Bakar, waaye fekkuma fa aw yiw. Jóge naa fa dem ci Omar ibnu Xataab, ma gis ni mooy noon bi gën a noonu ci noon yi. Ma jóge fa dem ci Ali ibn Abi Talib, moo ci gën a nooy, moo ci tane. Mu jox ma ab xalaat boo xam ne def naa ko. Ñu ne ko lu mu la wax? Mu ne dañu ma da ngay dem ba ci biir mbooloo ma nga taxaw ni leen yéen mbooloo maa ngi sàkk ci yéen xeet li. Ñu ne ko def nga ko? Mu ne waaw. Ñu ne ko ba nga ko defee ndax Muhammad tontu na ci dara? Ñu ne ko mun leen déet, Muhammad tontu dara. Ñu ne ko ah, yow kooku dalaa foyee, yow kooku dalaa foyee. Noonu la yonente bi dal di waaje ngir jëm Makka nag, ndax gannaaw kóllëre gi ñu seqoon ak moom firi nañu ko, dara disul ñu ko weesu daal di jóg. Yonente bi daal di joxe ndigal ni na ñëpp waaj, mu dajale ci ab arma lu mat 10,000 nit. Yonente bi daal di ñaan Yàlla ni ko nanga ma gumbaalal seeni bët te sakkal ma seeni nopp ba ma mën a bett Xuraysin ca seenu dëkk te duñu dégg ci man dara. Bokk na ci nëbb gi mu doon nëbb sax, àgg na ci yebal benn sariya boo xam ne mat nañ 8 nit, Abu Qataada jiite ko, ni leen na ngeen dem ci Batnu Idam, ndax buñ jógee xaj na ñu jàpp ni Batnu Idam lañ jëm, waaye nag dafa baaxoo woon bu jógee même bu jëmee Màkka it ñu ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi xaj na mën na leen ko wax, waaye nag ñëpp duñ xam fu mu jëm, day jiitu rek mbooloom topp ci gannaaw. Bi mu yabalee ñooñu ñu jëm Batnu Idam, xaj na nit ñi danañ jortu ni kon ci wet yooyu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëm. Ba niñ déggee ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma nga Makka, ñu fekki ko fa ñoom ñooñi. Ci biir loolu nag am na xew-xew bu am, muy ku ñuy wax Xaatib ibnu Abi Baltaa, dafa dal di bind ab bataaxel yónnee ko waa Quraysh di leen wax ne leen Muhammad yonente bi mi ngi waaj ñëw. Waaye ni Yàlla baaxoo àndeek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy lépp lu jóg mu xamal ko ko, Dafa yabal Jibril mu ñëw ni ko am na ku bind secret bi di ko wax waa Quraysh, jigéen ja ko yor ma nga barab sàngam. Yonente bi daal di yabal Ali ibn Abi Talib ak Miqdaat ak Zubayr ibn al-Awwam ak Abu Marsad al-Ghanawi, ni leen dem leen ba àgg rawdatu xaax, am na jigéen ju fa nekk yor na ab bataaxel bu jëm ca waa Quraysh, na ngeen gaaw dem dab ko nangul ma bataaxel boobee andil ma ko. Ñu daal di gaaw dem ba àgg ca barab boobee fekk fa jigéen ca, ñu wàccee ko gileem nga mu waroon, daal di ne ko ana bataaxel bi nga yor? Mun leen yoruma ab bataaxel. Ñu wisit raxla gi gisuñu bataaxel bi. Ali ibn Abi Talib ni ko waat naa ci Yàlla ni yonente bi du fen te moonu ko wax. Benn nag nga génnee bataaxel bi mbaa nu futti la fii ba nga def yaram nag lu ci gën a gaaw seetal rek. Bi jigéen ji xoolee ba xam ni lii ñuy wax dëgg la ci ñoom, mu ne Aliyun du mooyul, Aliyu du mooyu, mu daal di làmbu ron létt yi génnee ci bataaxel bi, ronu musoram mu génnee ci bataaxel bi jox leen ko. Ñu daal di dëpp ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu indee bataaxel bi, yonente bi woolu Xaatib Ibnu Abi Balta. Bi ñëwee mu ne ko yow Xaatib, ma haza ya Xaatib, lii lan la? Xaatib ne ko bul ma gaawtoo mukk yow yonente bi Yàlla bi, ndax man de ab jullit laa, ku gëm Yàlla laa ak yonente bi, murtatuma, wecceewuma sama diine, waaye nag man dama doon ku taqoo woon ak waa Qurayshin te bokkuma ci ñoom, te it dama faa am ak njaboot ak i doom, oo ma genn jegeñaale gu ma seq ak ñoom guñ ma mën a aarale sama njaboot googi, te ñi ci des ñëpp mboolem ñi nga fi nekkal ku ci ne am nga jegeñaale goo jegeñaale waa Qurayshin bañ mën la cee aarale sa njaboot. Loolu ma waral ma bind bataaxel bii ngir neexale leen ko ngir ñu mën maa aaral sama njaboot. Lii rek laa jublu, waaye ab jullit laa, naa fekkuma, gëm naa Yàlla ko yonente. Foofu la Omar ibn Xataab jóg ni yow yonente bi Yàlla bi, bàyyi ma ma rey ko ndax kii ab yéefar la, dafa war Yàlla akub yonente, ab naafeq la. Yonente bi ni ko déedéet, ndax kii bokkoon na ci waa Badar. Ni ko yow Omar, xanaa xamoo ne Yàlla yërndu na waa Badar, ni leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Foofu Omar ibn Xataab daal di tàmbalee jooy, ni ko allahu wa rasuluhu alam. Nii la Yàlla laqe mbirum yonante bi ba nim àgge Màkka, waa Quraysh xelmati wuñu ci dara. Bi fukki fan wéyee ci weeru Ramadan ci atum 8 ci gàddaay gi la yonante bi bàyyi ko Madina dem Makka, ànd ak lu mat 10,000 nit ci saxaaba yi. Madina mu bàyyi woon fa ku ñuy wax Abu Rihm al-Ghifari ngir mu wuutu ko fa. Bi mu demee ba tollu fa ñuy wax al Juhfa wala mu weesu ko tuuti, fa la dajeek baayam bu ndaw bi ñuy wax Abbas Ibnu Abdul Muttalib, fekk dafa génn ànd ak njabootam ngir jëbbulu si di gàddaay jëm si ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu la dajeek Abbas moom yi mu ànd ak njabootam jëbbulu. Bi yonente bi demee ba tollu al Abwa, mu dajeek doomu baayam ju ñuy wax Abu Sufyaan ibnul Xaaris. Xaaris moomu doomu Abdul Muttalib la, ak doomu bàjjanam ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Abi Umayya. Waaye bi mu leen gisee dafa dumoyu ngir ñooñu dañ ko daan lor lor ju bare bare ak di ko ŋàññ. Waaye Umu Salama mi àndaloon, soxnaam si mu àndaloon, ni ko sa doomu baay bi ak sa doomu bàjjan bi buñ doon ñi gën a texee di ci nit ñi ci sa wàll mukk. Ali ibn Abi Talib daal di wax Abu Sufyaan ibn Haris ni ko demal ci, ni ko da ngay dem ci yonente bi jaakaarloog moom, wax ko li mbokk Yusufa ya waxoon Yusuf, moom nga koy wax. Qaalu tallahi laqad asaraka allahu alayna wa in kunna la xaatiin. Ni ko demal nga wax ko li, ni ko jooju wax dara du ko gën a rafet fi moom. Abu Sufyaan def loolu, Yonante bi daal di koy tontu ni ko laa tasriba, qaala laa tasriba alaykum al yawma yaxfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Daal di koy tontu rek ni ko ak yeddeel kon du leen jot tey, yal na leen Yàlla jéggal ndax ku bari yërmande la. Noonu yonante bi continué ab doxam, te booba mi ngi woor, nit ñi it ñi ngi ci koor, ba mu àgg fa ñuy wax alkadit. Am ndox la mu nekkoon ci diggante Asfaan ak Xadit. Foofu la yonante bi doge kooram, nit ñi it dal di dog, mu continué dox bi ba àgg fa ñuy wax Marru Zahraan, muy xuru ñu daan wax Waadi Fatima. Foofu mu wàcc fa ci heure bu guddi, daal di digal arme bi mu àndal ñoom ñëpp ñu taal ay sawara, lu mat 10,000 taal am fa. Yonente bi dafa Omar ibn Xataab muy kii garde, mu doon gardien bi, mu jiite ñiy garde arme bi. Noonu Abbas ibn Abdul Muttalib, ginnaaw bu jullit yi wàccee ci Marru Zahraan, mu jël gileemug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy war, génn di sàkku di wut mat. Bu mu génnee dajanteeg Abu Sufyaan, moom itam mi ngi fekkoon mu génn di gëstu si ay xibaar ba xam lu xew. Abu Sufyaan mi ngi génn ànd ak ku ñuy wax Hakim ibnu Hizam ak Badil ibnu Warqa. Abbas nee na bi may dox ci guddi gi war gileemu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma dégg Abu Sufyaan mook Badil ibnu Warqa ñuy waxtaan. Abu Sufyaan ni ko sawara wu mel nii de mosuma ko gis, mosuma gis arme bu toll nii. Waaye nee na Badil ni ko lii de yaakaar naa ne arme bu Xusaa la, ñoom xare bi. Abu Sufyaan ni ko mukk, Xusaa tolluñ ni barewuñ ñi, seen sawara yi mënta toon, mënta sawara wu toll nii amuñ ko, mbooloo mu toll nii it amuñ ko. Abbas nee na ma xàmmee kàddu Abu Sufyaan, daal di koy woo ni ko Aba Hanzala. Nee na mu xam sama kàddu, daal di may tontu ni ma Abal Fadli. Ma ne ko waaw, ma ne ko waaw. Mu ne ma lu mu? Nee na ma ne ko kii yonente bi Yàlla la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu àndal. Waaw, mu ne waaw, luy pexe nag ginnaaw moom moo ñëwee nii ak mbooloo mu toll nii? Nee na ma ne ko bu la jàppee dana la rey de, bu jotee ci yow de sa los woowu danañ ko tàggale ak sa jëmm ji. Léegi nag li ma ci xam mooy waral ci gileem gii ma togg la, ginnaaw gileem ak yonente bi la, duñ la xàmmee. Su ma demee ba àgg ci moom danaa sàkku ci moom mu may la, mu jégal la. Mu daal di war moom Abu Sufyaan ci gannaaw Abbas ci kaw gileem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu ànd ak moom sawara wu ma romb rek ci sawara yi jullit yi taal, ñu ne kii kan la? Waaye bu ñu gisee gileemuk yonente bi dañuy wax ne ah, kii di bàyyi taxu yonente bi la ci kaw gileemuk yonente bi. Ba ma romb sawara wu Umar ibn Xataab, mu ne man haza, kii kan la? Daal di jóg ñëw jëm si ci man. Nee na bi mu gisee Abu Sufyaan ma togg ko, mu ne kii Abu Sufyaan noonu bi Yàlla bi, alhamdulillah, daal ne alhamdulillahi allazi amkana minka bi xayri xaqin wala ahdin. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na nu ma nu nga agsi fii te amuñ genn kuréel rek dox suñu diggante ak yéen. Daal di génn gaaw bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg a sàkku ndigal ci moom ngir rey Abu Sufyaan. Waaye Abbas nee na ma itam ma gaaw dàq gileem gi ngir jiitu ji ko ci yonent bi. Nee na ba ma demee ba àgg ci yonent bi, Omar it agsi. Nee na Omar daal ni yow yonent bi Yàlla bi, kii Abu Sufyaan bàyyi ma rey ko. Abbas nee na ma ne ko yow yonent bi Yàlla bi, kii maa ko xettali làq ko. Daal di toog, daal di téye ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di téye bopp yonent bi ni leen tey moom du ma may kenn mu wax ak moom ku dul man, muyu ma kenn mu wax ak moom ngir rek day bañ bu ñu waxee ak moom sàkku ci moom ndigal ci rey Abu Sufyaan, te moom fekk ne moo waxtaan ak moom ngir aar ko ba noppi daal loolu dina metti ci moom. Waaye bi Omar sonalee yonent bi ci sàkku ndigal ci rey ko, ma ne ko Omar defal ndànk, wóor na ma ni kii bu bokkoon ci waa Bani Adi Ibnu Kaab, lii ngay wax doo ko wax, maanaam bu doonoon sa mbokk mu la jege, lii ngay wax doo ko wax. Omar ni ma: yow Abbas, defal ndànk, giñ naa ci Yàlla ni nga jébbalu, sag jébbalu moo ma gënal jébbalu ko Xattaab mi ma jur, te du dara lu weesu xam naa ne sag jébbalu moo gënal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jébbalu Xattaab. Kon li ngay wax bu ko waxati. Nee na yonente bi ni ma: Abbas, demal ak moom ca sag rax la, boo xëyee nga indil ma ko. Nee na noonu laa ànd ak Abu Sufyaan dellu. Ba ma xëyee ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko yonente bi gisee ni ko way xàkk, ni ko ay gore Abu Sufyaan, ndax nag jotul ci yow nga xam ne Yàlla rek ay buur? Nee na Abu Sufyaan ni ko: jote naa la sama ndey ak sama baay, xawma ku la gën a lewet, xawma ku la gën a mën a jokk bokk, xawma ku la gën a tedd, waaye nag jort naa ne Yàlla bu fekkoon ne am na benn Yàlla bu ànd ak moom, kon dana nu jariñ dara, ndax ñun naka jekk am nañu ay yàlla yu ñu daan jàpp, waaye ragal naan daal beneen yàlla wërta mën a. Mooy ko Abu Sufyaan, ndax wa àggul ci nga war a xam nag ni man mii yonent bi Yàlla laa? Abu Sufyaan ne ko: jote naa la sama ndey ak sama baay, xawma ku la gën a lewet, mbaa mu gën laa tedd, mbaa mu gën laa mën a jokk bokk, waaye nag loolu yi nga wax moom, wax dëgg sama xel ba léegi nii rek jàppaguma dëgg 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 loolu nga wax, am na lu ci nekk daal lu bokkut ak loolu. Nee na Abbas ni ko: tuskar ñal la, jébbalul te seere ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonenteem la, njëkk ñu lay rey. Nee na mu daal di jébbalu, daal di seere ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonenteem la. Waaye loolu day mel ni bu ñu ko xoolee sorewut ak jébbalu ñàkk pexe dëgg dëgg daal. Ngëm gu tàbbi ci xolum nit yi mu gëm ko daal wuute na ak lii ñu gis ci njébbalu Abu Sufyaan gi ci jamono bi, ak donte nag dem na ba mujj ngëm googu dugg ci xolam mu gëm it, njëlbeen gi moom nii rek la demee. Bi mu waxee loolu nag, seere ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, Abbas nee na ma wax yonante bi ni ko Abu Sufyaan ku bëgg ndam la, na nit ku bëgg ndam la, da nga koy defal ab cër, da nga koy jox dara. Nee na yonante bi ni ko waaw, kon li ma koy jox mooy ku dugg këram rek mucc, mucc na. Loolu mooy man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa amin. Ku dugg sa kër, sa këru bopp it, tëj sa bunt, ba tey mucc nga. Ku dugg ci biir jàkka ji it mucc nga. Ñetti muccukaay yi daal ñoo fi am ci Màkka, waaye ku dul kooku rek bakkanam mi ngi ci xottu nen. Noonu la arme bi jógee ci Maru Zahran, arme islam bi jógee ci fa ñuy wax Maru Zahran, te mooy fi ñu nekkoon, jëm Màkka nag léegi. Suba googu yi dëppook suba ak talaata, bañ xëyee tolloog 17 ci weer Ramadan ci atum 10, ci atum 8 ci gàddaay gi, la yonente bi bàyyi ko ci Maru Zahran jëm Màkka. Daal di digal Abbas ibnu Abdul Muttalib ni ko na nga téye Abu Sufyaan ci foofu yi ñuy romb ci xat-xatu xur wi, ci peggu doj wi, nanga fi taxaw ba soldaar yépp ñëpp, arme bépp romb la, mu gis leen moom Abu Sufyaan. Noonu la ko Abbas defee. Xabila gu romb ak drapeau. Abu Sufyaan laaj Abbas ni ko ñi ñana? Mu ne ko ñi de giir Bani Salim lañ. Mu ne waaw, ñan ñooy giir Bani Salim? Geneen giir ñëw, mu ne Abbas ñi ñana? Mu ne ko giir gi de giirug Musayna la. Mu ne giirug Musayna. Giir gu romb rek mu ne gay gii giir gana? Abbas ni ko giir sàngam. Mu ne giir sàngam. Ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rombe moo ko armoom yor drapeau bu vert, muhaajiroon yeeg lansaar yi nekk ci, ñu sol mbubbi koŋ ba lu dul seen laxul tànk wala seeni bët rek mënu koo xam. Mu ne subhanallah, Abbas ñi ñan la? Mu ne ko kii nag mooy rasulullahi ànd ak muhaajiroon yi ak lansaar yi. Mu ne ñii de kenn amut ñoom kàttan tey. Daa ne wallahi yow Abal Fadli, sa doomi mbokk mi am na nguur gu mag, nguuram gi rëy na. Abbas ne ko yaa Aba Sufyaan, innaha nubuwa, lii ak nubuwa la, bul waxate ak nguur. Mu ne waaw waaw, kon ak nubuwa, naam. Daa ne waaw, kon ak nubuwa. Raayab lansaar yi booba Saad ibn Ubaada moo ko yor. Bi mu rombee Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ni ko tey de xanaa bisu guerre la. Ni ko tey ji bis la boo xamante ne dañ ci daganal yi araamoon. Ni ko tey de bis la boo xamante ne Yàlla toroxal na ci Quraysin. Bi yonte bi demee ba tolloog Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ni ko: yow yonente bi Yàlla bi, xanaa déggoo li Saad wax? Mu ne ko: lu Saad wax? Mu ne ko: Saad nee na nangam ak nangam ak nangam. Yonente bi ni: déedéet, tey bés bu ñuy màggale Kaaba gi la, waaye du bésu xotti orma. Tey bés la bopp Yàlla teral na ci Qurayshin, du bis bu mu xot, du bis bu mu toroxale Qurayshin. Daal di yónnee ci Saad, jël drapeau bi mu waxoon, ndax drapeau bi mu yoroon. Kon Saad moo waxoon wax jooju, moo wax ni tey bésu guerre la, tey bés la bopp des nañ ci toroxal waa Qurayshin. Bi yonent bi déggee loolu ni: déedéet, tey bésu jàmm la, bés la bopp danañ ci teral waa Qurayshin. Daal di nangu drapeau bi Saad yoroon ngir wax jooju mu wax, daal koy jox doomam ji ñuy wax Qays, ndax nangoowu ko ci moom, ndax ginnaaw jox na ko doomam rek, lam ci gis mooy soppi na, waaye taxut nag mu génn ci la ma waxoon dëgg-dëgg, te mooy dénk gi mu ko dénkoon drapeau bi. Am na ñun nag bi mu ko nangoo ci moom, léegi Zubayr la ko jox, waaye léegi ñu jëkk wax daal ñu bari ci lañ sukkandiku. Noonu la yonente bi doxee ba romb Abu Sufyaan. Abbas ni ko nag da ngay gaaw léegi dem ci sa waa kër ndax ñu mën a mucc. Abu Sufyaan daal dem ba tàbbi Màkka, daal di wax ca kaw ni: yéen waa Quraysh, Muhammad ñëw na, andil na leen arme boo xam ne mënalu leen ko dara. Léegi nag ku dugg kër Abi Sufyaan mucc na. Soxnaam Hind bintu Utba dal di jóg jàpp ci ay mustaasam, daal koy wax wax ju ñaaw, daal di wax wax ju ñaaw ñaaw. Abu Sufyaan ne ko: bu leen waru ci seen bopp, kii lii mu leen andil mënalu leen ko dara te mënu leen a aar seen bopp. Ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Ñu ne ko: jël na la Yàlla alak, sa kër lu mu nuy jariñ? Mun leen ku dugg kërug boppam tëj buntam it mucc na, ku dugg ci biir Kaaba gi mucc na. Bi mu waxee ñett yooyu nag, nit ñi daal tasaaroo, ñi dugg ci seen kër, ñi dugg ci Kaaba gi, ñi def ay mbooloo tasaaroo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom wéy ba àgg ca fa ñuy wax Zitwa, waaye ndeysaan bi muy dugg mi ngi jatt bopp bi ba mu xaw a tegu ci kaw gileem gi mu waroon ngir toroxlul Yàlla. Bi mu gisee teraanga ji ko Yàlla teral, mu toroxlu ba kenn xawuta mën a seen boppam, ba kawaruk sikkim bi sax day xaw a laal raxla gi mu waroon. Foofee la séddalee armo bi. Xaalid ibnul Walid mu def ko ci wetuk ndijoor gi, mu ànd ak girug Aslam ak Salim ak Rifaar ak Musayna ak Juhayna ak yeneen giiri arab. Di ko: yow na nga jaare Màkka ci wet gële. Ni ko nag ku la dogale ci waa Quraysh, bu leen kenn dogale nag, na ngeen leen faagaagal ba fekk ma ca Safa. Zubayr ibnul Awaam mu teg ko ci wetu càmmoñ ga, mu yoroon drapeau yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko: yow na nga jaare Màkka ca kaw ci Kudaa, fa ñuy wax Kudaa. Ni ko boo demee ba xojoon na nga fa taxaw ba ma fekk la fa. Abu Ubayda ibnul Jarrah moo àndoon ak ñi dox ak seen tànk, yoruñ ay ngànnaay, suluñ ay mbubbi koŋ. Moom mu digal ko ni ko na nga dem ci digg xur wa yow ba mu fekk la fa. Noonu la armo bi ànde ak doole dugg biir Màkka. Noonu la Xaalid ibn Walid jógee ca suuf di daagu di dox ba dugg biir Màkka ba fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Safa. Zubayru bi mu ñëwee dem na ba fa ñuy wax alxojoon, mu samp fa ab xubba, toog fa ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko fa. Noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ñëw dugg ci al masjidul haram, dal di koy setal ci xiram ya fa nekkoon. Yonente bi dal di jóg mook muhaajiroon yi ak lansaar yi, ñi nekk ci kanamam, ñi nekk ci ginnaawam, ñi wër ko ba mu tàbbi ci kaaba gi, dem dal di jublu al xajarul aswad, dal di koy fóon, Daal di wër kaaba gi. Booba bi mu xoolee peggu kaaba gi lu mat 360 xiram ma nga fa woon. Mu fab xala gi mu yoroon di leen ko dëbb, di ko dëbb xiram yi, di wax ni waxul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Dëgg ñëw na, ay caaxaan neen na, ndax ay caaxaan dafay neen rek. Qul jaa al xaqu wa ma yubdiu al baatilu wa ma yuid, di wax baat yooyu, di leen ko dëbb ñuy rot di daanu benn par benn. Bi muy wër kaaba gi nag, mi ngi wër war, mi ngi waroon ci kaw gileem ak gileemam. Keroo armalut, dafa wër rek. Bi mu demee ba matal wër bi nag, la woo Usmaan Ibnu Talha, jële ci moom caabi kaaba gi, daal di digle ñu ubbi kaaba gi, mu daal di dugg ci biir. Ba mu demee gis fa ay photo, gis na fa ñu photo Ibrahim ak Ismail, ñu mel ni ñuy carte. Moo ni cëm, yàlla na leen yàlla alak, xam nañ ni moos lii mosuñ ko def, lii du seeni jëf. Daal di digle ni mboolem photo yi ñu fi photo nañ ko far bam set. Yonente bi daal di dugg ci biir kaaba gi, tëj bunt bi, mook Usaama ak Bilaal, daal di dem wéeru ci miir bi jàkkaarloog bunt bi, daal di julli foofa ñaari rakka, daal di wéetal yàlla, daal di ubbiwaat bunt bi. Booba Xuraysin ñi ngi fees dell wër jàkka ji ak seeni sàppe, di xool ba xam lu yonente bi def ci noonu, ndax gañe ne leen, ne woon na leen ku dugg ci almasjidul haram mucc nga. Ñoom ñëpp dugg nañ ci biir jàkka ji, dem wéeru nele di xaar ba xam bu génnee lu muy def ci ñoom. Yonente bi bi mu génnee daal ni laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu. Daal ni jëpp alal mbaa jëpp deret def naa ko ci sama ron ñaari ndëggu yi, ba mu des nag wattu kaaba gi ak naanu way aj yi, mooy lépp jéggale naa ko ba mu des ñaari mbir yooyu. Daal ni rayug njuumte ku ko def diya moo ca war, te mooy 100 gileem yoo xam ni mu ni rayug njuumte gu niru ak tay, ab yar aku yat, diye ju tar lañ cay joxe, te mooy 100 gileem yoo xam ne dina ci am 40 yoo xam ne dañoo ëmb. Daal di nag yéen waa Quraysh, li ma leen di xamal mooy yàlla day dindil na leen caaxaani jaahil yi, dindi na ci yéen rëy rëy lu gi jaahil daan rëy rëy lu ci ay baay ak di ko ndamoo. Na ngeen xam ne nit ñëpp ci aadama lañu bàyyi ko, te aadama ci suuf la bàyyi ko. Dal di jàng aaya bi yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Mooy yéen nit ñi, yàlla leen a bind ci góor ak jigéen, def leen ngeen di ay xeet ak i giir ngir ngeen xamante, waaye ki gën a tedd fa yàlla de mooy ki ci gën a ragal yàlla. Daal ni leen yéen waa Quraysh, ana lu ngeen jàpp ni moom lay def ci yéen? Ñu ne ko xanaa lu baax rek, ndax yow mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga. Muy leen li ma leen di wax mooy la Yuusuf waxoon ay mbokkam, te mooy laa tasriba alaykum al yawma yaxfirullahu lakum, mooy yal na leen yàlla jégal, du ma leen yedd tey. Yonent bi noonu la toogee ci biir kaaba gi, Ali ibn Abi Talib ñëw, te booba mi ngi yor caabi kaaba gi, daal ni yow yonent bi yàlla bi, dañoo bëgg nga booleel nu ñuy garde kaaba gi ak di màndal way aj yi. Waaye bi mu waxee loolu, yonent bi ni cal ab diir, daal ne ana Usmaan ibnu Talha, ñu wool ko ko.
Mu ne ko téyel say caabi yow Usmaan, daal koy jox caabi Kaaba bi.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.